Ma ne ko baju xale la.
Eh.
Dafa mën a soq.
Waaw.
Ma gis te xale bi dafa may soq lu neex.
Waaw.
Benn jour daal daf ma invité ma dem.
Waaw.
Xam nga rek sa élément laa def yëfu bandi.
Waaw.
Jënd samay lem, sama cristal dem. Maa bis bi futt xale bi ba mu set wicc.
Eh.
Jàpp ko, maccal ko lu neex bay wàcc ci suuf, mu yuuxu.
Waaw.
May bis bi kii dafa ma préliminaire yëpp yu neex, xale bi saay saay la def. May bis bi xale bi dima soq naan ma bébé neex nga, ma ne ko baju xale la.
Eh.
May bis bi maa ngi wàcc kaw.
Yow kay wàccal, yow kay wàccal. Yi gros mot, ma ne ko yow kay descend ci suuf.
Parce que bon, damay résumer tout d'abord, sama frère dafa takk koo xamante ni si setul.
Dëmm la.
Ah bon, noonu lañ ko mën a tuddee bopp.
Dañ leen di tooñ daal waa.
Voilà, moom en tant que moom en personne la ñu mën a wax loolu, parce que sa famille moom mënuñu wax ne c'est le cas.
Moom kese la ñuy tooñ moom. Du gis nga kaa yi xaw ma fu ñu Nekkoon ñu ñàkk xorom yi rek di ñu nelawloo.
Bon, moom la ñu mën a wax parce que mënuñu.
Pourquoi? Ñëwal ma chérie, tu m'intéresses.
Voilà, tout récemment dama am doom.
Waaw.
Ma dem suñu kër pour noppalu comme ni ko Sénégalais yi di defee.
Waaw.
Mais à peine arrivé, bon, sama jabaru frère bi amatul jàmm.
Waaw.
Léegi bon, les premières remarques yu ma njëkk a def mooy à chaque fois moom balaa muy mën a ñëw ci néeg bi ma nekk rek, day fekk njolloor na wala genre timis wala fekk may nàmpal xale bi.
Est-ce que du tombé waral ay gaaf rek wala?
Non, bon, ba mu déglu après naa.
Ah waaw, ba weeru baraxlu laa judd nag. Waaw, ñëwal ma chérie, maa mu de waaw.
Voilà, bon, ainsi bon, foofu sax mën naa ko sauter, mais raison yi tax ma gën a mën a ma woote.
Waaw.
Parce que tey sama frère dafa feebar.
Waaye lu tax ngay sauter foofu ma chérie? Ah déedéet.
Ah waaw, d'accord. Léegi bu ma defee remarque boobu, à chaque fois su may nàmpal xale bi lay ñëw, wala muy ñëw heure njolloor wala muy ñëw heure timis.
Merci.
Mais à chaque fois, xam nga boo nekkee nitu tuur comme ni ñu koy waxee, da ngay am li ngay sentir.
Dëgg la. Dëgg la, c'est vrai.
Mais à chaque fois bu dugg see si man rek wala mu kii ma, damay am lu ma yëg daal, sama fi day naan tëf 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 daal, genre yooyu noonu. Teguñu si dara, bon, teguñu si ay quelques jours ma feebar. Bi ma feebaree, feebar bu xaw a kii te maa ngi yor sama doom, mu xaw a metti lool. Ma feebar, fu ne ma dem fa, mais fu ma dem rek, avant may dem dem naa hôpital, ñu ne ma bon, y a rien, tout se passe bien et tout ça. Bon, finalement mère ne xaaral, comme te lii affaire am doom la, yàggul dara, te xam nga en général dañuy wax ne am doom, julli et tout ça la gars yi di gën a soxla. Bon, bu ma demee ñu ne ma yow dañ la sol ngelaw. Ma ni ngelaw? Bon, après ñu dem ma utu ay suuru et tout ça, ma suuru ba affaire yi xaw a tane.
Waaw.
Yàggul dara, sama benn frère feebar. Bi sama frère boobu feebaree, moom tamit même feebar bi ma feebar moom moo ko dal. Ngelaw et tout ça. Léegi nag bu mu demee tamit, on lui a dit la même chose. Ñu ne mais ñun, attends, qu'est-ce la moo tax les mêmes choses nous arrivent et tout ça? Ñu ne ah, peut-être coïncidence la, feebar moom kenn du wax ne dañ ko teg nit wala genre yooyu, parce que mën na jóge si Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre? Mais lu gën a bizarre mooy même feebar bi, suñu waa kër ñëpp ku ci nekk moom ngay feebar par benn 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 benn. Bu kii feebaree tamit, keneen ki jël même feebar bi aussi. Ñu bàyyi noonu. Bon, bi ñu ku nekk boo feebaree nga dem nga faju, boo ñëwaatee toog jàpp sa ñaambur. Mais boo demee, liñ lay wax day xaw a compliqué, parce que doo mën a gëm loolu wala doo ko mën a xalaat, parce que nga xalaat ne am na ki nga nekkal, bon, ñu lay wax ne am na lu nekk ci moom. Te muy sa
YouTube, like leen live bi YouTube.
Te muy sa jabaru frère, xam nga loolu day xaw a compliqué.
YouTube moom xam naa ne tey balaa ngeen jékki Moom baal ma.
Non, c'est pas grave. Voilà, bu mu demee noonu, bon, on s'est dit que ni feebar feebar la, bon, peut-être que noonu la war a demee et tout ça. Kenn du wax ni kenn, c'est très difficile nga jël nit nga di ko xalaatal yéen te muy juste lu ci gën a grave muy nekk sa jabaru frère.
Waaw, mais yéen nan ngeen def ba xam ne moom mooy def yi?
Voilà, foofu nag laa bëgg ñëw, parce que xam nga tey jii on est au Sénégal. Tey boo feebaree wala genre.
Dama sonn ci waa YouTube waay, bilaay dama sonn. Ah, ñëwal ma chérie, waa.
Boo fajoo yi hôpital ba pare, boo gisul dara, bon, da ngay dem ci beneen faju traditionnel, comme par exemple.
Naa leen trop.
Voilà, léegi bu ñu defee noonu, ah, on peut pas dire que 1000 personnes ne peut pas dire benn wax mu nekk ay fen.
C'est vrai.
Voilà, léegi ñëpp nag la même chose la ñuy wax. Et bon, ñu ne comme te demee na noonu, ah, ce sera très difficile pour nga woo sa frère di ko wax ne ah, yow kat kii nga takk kat, franchement setul wala genre yu mel noonu. On s'est dit que ni bon, nañu def, nañu aar suñu bopp rek, le reste nag, ah, ñu bàyyi si loxo Yàlla.
Waaw waaw.
Mais le problème en est que tey sama frère boobu moo feebar, ki nga xam ne mooy jëkkëram. Léegi bu mu feebaree, même feebar comme ñun ni ñuy doon feebaree di am li ngay yëg, affaire bi noonu la commencé ba finalement mu tëral ko. Léegi bi sama yaay jógee dem di ko faj parce que mënul seetaan doomam di tëdd di feebar.
Dëgg la.
Bon, bu mu demee, ñëpp dañ ko wax la même chose, mais moom la personne concernée, il a du mal, mënuñu ko wax ne que sa jabar lii la, mais moom tey jabar ji si boppam daf koy gëmloo ne seen waa kër kat dañuy jugte sëriñ pour tas sama sëy, sama sëy suñu diggante ñu ñaar, maanaam pour moom masquer boppam quoi en fait. Est-ce que comprendre nga?
Ñoo ngi comprendre, ma chérie, bu xawee gën a gaaw tuuti parce que sinon après dag ñuy réeral.
Voilà. Voilà, juste pour dire que ni actuellement suñu problème mooy comment faire ba nga xam ne sama frère bi dina xam ne exactement kat lii ko dal jabaram la. Te ñun mënuñu ko ko wax.
Yéen ay seetkat ñoo leen ne jabar ji moo nekk lii xew yépp, jabar ji loxoom jugu ci.
Ñëpp ñëpp, amul foo xamante ni si demuñu fa te duñu wax la même chose. On s'est dit que 1000 personnes mënuñoo fenandoo.
Dama leen Waaw, si ça c'est vrai, surtout que 1000 personnes yépp concerté wuñu pour dire que voilà, famille bi bu ñu ñëwee di seet lu nañ leen wax lii yëg laa. Ba pare kenn xamu ko en plus de cela bay doon noonam ba koy wax yi nga xam ne nekkul ci moom.
Non, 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 jamais.
Sama xarit.
Xalaatoo xamoo.
Léegi yéen ngeen ne yéen ñëpp xam ngeen li xew, mais propre jëkkëram ngeen xamul nan ngeen koy waxee ne lii yëpp jabar ji la.
Effectivement.
Ah, loolu tamit problème la de, surtout bu fekkee dafa
Waaw, parce que soo gisee ma ne damay sensibiliser tout d'abord, parce que xam nga tey nit doo ñëw rek nga dugg ci sëy te xooloo wala xamuloo exactement ndax bon, ça va ou ça va aller ou pas et tout ça. Mais moom, dommage qu'il ne l'a pas fait, moom defu ko, moom xale bi, sama frère bi dafa ñëw rek mu dugg noonu sans rien, sans rien quoi, on peut dire.
Sans rien.
Voilà, xoolul. Xam nga fii dañuy wax ne balaa ngay dugg ci sëy da nga koy xool, nga xam exactement ndax ça va wala et tout ça, bon, comme ni ñu koy defee quoi. Comme ni ko islam santaane.
Man de xooluma sama sëy, ma chérie.
D'accord.
Problème baa ngi nii, du ñëppay xool. Man de seetluwuma sama jëkkër ba xam ku baax laa ku bon la. Jikko yam ma won rek laa gën gën rek ma daa di sëy ak moom. Wax dëgg Yàlla, man ko wax dëgg Yàlla, moom tamit seetluwul parce que tubaab la, xamul yi, ma chérie.
C'est possible.
Problème bi mooy sa man wax dëgg Yàlla, je vous conseille pas ngeen wax ko. Bu fekkee déjà moom gëmul, du sénégalais yëpp ñoo gëm affaire de dëmm ak ay nooxóor ak yooyu.
Si, si.
Machin yooyu. Mu ngeen ko wax jëkkër ji, surtout moytuma jëkkër joo xam ne daa bëgg jabaram. Def leen ci très attention. Dogoog yéen àdduna ak àllaaxira moo gën dogoog jabaram jooju nga xam ne guddi moo koy jox neex-neex. Attention ci loolu. Surtout que yi ngeen di wax ni teguwul, amul preuve. Lii du loo xam ne da ngay jiiñ nit ki dëmm, mu nga joxe preuve yu palpable yoo xam ne mun nañ ci teg loxo, ku ko gis ne ah waaw, li mu wax di dëgg la. Lekk gu fi nit fekku leen ko muy seeñoo yeelu liir, yaa ngi comprendre?
Non, non, du tout, même pas.
Waaw kay, Cela veut dire amul leen benn preuve à part ay kàddu seetkat, te loolu kenn mënu cee basé wu, ma chérie, parce que charlatan yi dañoo bëri trop.
Effectivement.
Moo tax, ma chérie, man bu ma doon yéen, gëm leen Yàlla rek, jàpp leen ne li xew nii peut-être Yàlla la.